Auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi seetaan à travers 3G, noo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen dalal bu baax nag seen émission bu mag bi nga xam ne moo di Ëttu Ndaanaan yi. Ëttu Ndaanaan yi nag, soo leen ko déggee, mooy émission bi nga xam ne danañ ci dalal jàngkat yi, këru diine boo mën ci bokk rek danañu la fas yéene dalal fii. Tey nag, macha Allah, ñu dalal fi koo xam ne ñu ngi koy wooyee, ñu gën ko xam ci Maba Ngom. Maba Ngom, tey jii seen émission bii di Ëttu Ndaanaan yi, moom lañ fas yéene àndal ci waxtaan wi. Waaye laata maa sori rek, dama koy jox mu nuyoo. Waaye balaa moo nuyoo, loolu olof naan train bu jubee gaar day corné, noonu laay def ak moom, naan ko asalaamaaleykum wa rahmatulah, jëwriñ Maba Ngom.
Man sanna annaka tuwaakil bashara wal jinna wal malaka lama yubasara yonen haka siwaka xayra min alwaraay geer yonen wa anta xayru man ilaahi sawara. Sëñ Bamba neena
Ndeysaan.
Mada ilayka laahu falan sara kama ilayka qaada ma lam yusara. Seyduna Muhammad matuka jasal lazi tafakura amala ya xayral basirin sakra. Muhammadu misal walam yaati fi ma mada wa abadan la yaati. Sëñ Bamba nee na sabatana rabbana lam yuridi Seyduna Muhammad mislan loo fa mislo la yuridi. Sëñ ba Madina nu gën loo siyaadatun lool baraha yawma alastu wala daa safa. Seyduna Muhammad huwa nabiyu, Seyduna Muhammad wa rasulu, Seyduna Muhammad wal xalilu wal habibu wal imam wa dalil.
Ndeysaan, tarkal.
Barawal badiyu min xayri jamal wasanol qudusu an xayri kamal kanu nabiyal muntaqa muhammadi xayral waral Muxtaar inda samadi yonen.
Ndeysaan, tarkal, maa ngi lay nuyu.
Ñi ngi lay fay, soxna Ndeye Maguette.
Macha Allah, di la siyaare bu baax a baax, di am mbégte nag dalale ci li nga xam ne moo di ëttu jàngkat yi. Xanaa ma bàyyi la nga nuyoo mbokki internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan à travers 3G.
Waaw, di wax auzu billah, bismillah, inna waliyallah, rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inni amantu bi rabbikum fasma'uni. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi nuyu mbokki àdduna, mbokki Sénégal, di jiital ci sunu nuyoo ak sunu ziyaar Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ko wér. Naka noonu di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Njëmb Fall, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp gi yëpp. Waaye di ziyaar sama sëriñ yi nga xam ne moom laa ne aslamtu nafsi, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadou Mourtada, te di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi. Di ñaanal nag njabootu sëñ Fallu Mbàkke gi nga xam ne nag ku ne ma ba ne ma ba mu sëñ Fallu ak soppee Sëriñ Saliou yëpp, bàyyiwuñu kenn, kilifa diine yi fu waay man nekk rek, comme ni ko wolof di waxee, fu waay labe moo xóot ci yow, ñu ngi lay siyaare. Di nuyu bu baax a baax nag sunu xarit, sunu soppe sëñ Fallou Mbacke, docteur diwaanu Yëmbal. Waaye fàttewu ma nag sama xaritu bopp Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, Cheikh Thierno Sakhir Diallo, moom it sunu wala ñu ngi koy nuyu, di nuyu àdduna ñëpp, waaye di nuyu waa 3G, di leen jox seen wàccu, waaye di leen wax ahlan wa sahlan.
Ndeysaan, mu ngi noonu jëwriñ Maba nag, tey ñu seet si la fii. Ku ne Maba mu Sëriñ Fallou xam ko waa Yëmbal, ku ne Maba mu Sëriñ Fallou xam ko àddina, waaye surtout Yëmbal. Ñu bëggoon xam tey Maba kañ la dale jàng ak fu mu jaar ci njàng mi.
Waaw soxna Maguette, Maba Ngom nag Yàlla dogal na damay wax ne jamonoy 93 jàpp 94 ci lañ dugg ci njàng. Ndax Yàlla dogal na damay wax ne laata maa dugg école man, ci âge bi nga xam ne moom la xale di dalee, muy 7 ans, fekk nañ ñu nekk ci daara ji ñuy wax daara Xidmatul Xadim.
Macha Allah.
Touba Yëmbal. Tey jii ku ñëw fii Yëmbal, kër Sëriñ Touba gi, xam ne daara Xidmatul Xadim googu moo jur sax kër googu ba tey. Fa lañ dalee.
Dañuy wax ne 93 daal jàpp 94. Daamale ko nag di mawlid. Li ñuy wax kuréel. Wax dëgg Yàlla ba tey jii ñu ne ci rek.
Mu mel ne mawlid boobu ngay taxaw tuuti daagel ñu ci tuuti rek, ndax nag tàmbali dafa neex te booy tàmbali dina am looy marqué. Jamonoy mawlid lan moo la ci gënoon, lan nga ban daaj nga ci gënoon a kii?
Yaa mukrima day fi jaaran kana sara yaa maayan an xaadi min qablu aw sara naadaaka fil bari ba'dal bari xaadimakum wal yawma qulta lahu billahi maqtara akramtu biqira amrin wa takrumatin faaza an jumlatil aswaaya sara. Bokk na ci daaj yi ma gënoon a neex.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla.
Daaj boobu bokk na ci daaj bu gën neex. Mu mel ne tey jëriñ sànq dañuy wax ne fi nga dalee mooy Yëmbal. Mu mel ne am na ñoo xam ne dañuy faral di jàngi. Dañuy faral di def ay jàng suñuy jàng, macha Allah, dañ leen di génnee xëy na yóbbu leen ci àll bi, yóbbu leen ci daara yoo xam dañoo nekk ci àll. Yow nga am chance dëkk Yëmbal. Fi ngeen jàngee nekk Yëmbal. Kon mu mel ne kon jaaroo ci yu métti yooyu nga xam ne des fois ndongo daara yi xëy na dina leen ci tarbiyo, yow mu mel ne jaaroo foofu.
Waaw soxna Maguette, damay wax ne nag doonte demuñu ci daara yu sori yi, tarbiya bi nga xam ne moom la daara yu sori yi nekk doon def, damay wax ni bu ko gën a tar moo nekkoon Yëmbal. Ndax ñi ngi nekkoon ak suñu jëwriñ joo xam ne Moustapha Anne, di ko ñaanal nag suñu borom yàggal ko suñu kanam ba yéene gi ñu am ci moom ñun ñëpp ñu def ko. Ndax Yëmbal jamono jooju doyoon na waar trop. Xale boo fa yor rek te defoo ci moom ak pëseef, defoo ci moom yitte rek, sànq ko day yomb. Moo tax nag tarbiya ji xawoon na tar. Ndax demoon nañ ba école su damay wax ne man sama njàngum nasaraan bokk na ci li ko yàq. Daara jooju ñu nekkoon.
Macha Allah.
Ndax ñemewuñu woon a jàngi sax te yóbbaalewuñu tey jii suñu xasida yeeg yi ñu war a tari ci école bi, ndax xalaat ne bu ñu wàccee école rek ci daara ji lañ jëm. Te boo mokkalul tey jii mën naa métti ci yow lool.
Macha Allah.
Lim ci bëggoon nag tey jii gis nañ njariñ li.
Macha Allah, kon tey gis nañ njariñ gi, waaye laataa loolu, mu mel ne jëriñ Maba, nit koo gis aussi dina am lu ko motiver. Maanaam mën nga di jàng ci daara te doo doon jàngkat. Macha Allah, ñu bëggoon xam lan moo la motiver ba def la jàngkat tey ak kan nga du njëkk a roy ci sam njàng.
Waaw soxna Maguette, jërëjëf ci laaj boobu. Ñun nag sunu njàng dañuy wax ne biñ ciy duggee nekk ci kuréel ki nu njëkk a roy ñun Abdou Khader Gassama la. Di ñaan suñu borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax jamono jooju dañuy kuréel, waaye sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khader da daan def ay ngan tournée. Saa buy ñëw ci ngan yi ñun ñooy yor wàllu mawlid ji, Abdou Khader Gassama mooy yor wàllu rajas gi. Bis mu toog dégg ma ci biir kuréel bi ak na may daaje, mu wax ak Moustapha ne ko kii de am naa yéene njàngin li may jàng mu di ko roy. Daal di yëkkati kasatam moom jox Moustapha. Moustapha jox ma ko, ma koy répété comme ni ñuy répété eeru kuréel yi. Nga xam ne bu ñu kuréelaan ba noppi man la ñuy tegal micro ma toog di roy Abdou Khader Gassama.
Léegi loolu nga ko doon royee, mosal ñu ci tuuti.
Wajjahtu kulli za qurbin min Allahi xillan wa yiban wa sa sawqin ila Allahi. Allahu akbaru min ma kuntu aqaluhu wala suwa wala arjo siwallahi. Bokkoon na ci eeram yi nga xam ne moom la débuté. Ak asiru man labrari ina asiro wazanna lidani hunaka asiro masiri ma laxyaari lillahi bin be wa ma li li xayri llahi hawdu masiro. Xeetu air yooyu yëpp Damay wax ne eeru Abdou Khadre Gassama la.
Ndeysaan.
Bokk na ci liñ dooreem njàng.
Macha Allah, suñu delloo tuuti ci ginnaaw. Jamono jooju tout tànk ngay doon, jamono ji nga xam ne mi ngi lay jox kaset yooyu pour nga koy enregistrer di ko déglu. Jamono jooju boo mësaan toog ci bâche ba nit ñi di la déglu, nan la daan def jamono jooju?
Waaw, da daan
Ndax boobu tout tànk la la fekk nga doon ko, macha Allah.
Waaw, loolu moom soxna Maguette, loolu da daan rëy ci ñun lool.
Ndeysaan.
Ndax nag damay wax ni dañ ciy sant nag suñu wéjur, soxna Kumba Fall, ak suñu wéjur Sëriñ Abdoulaye Sarr Ngom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax nag ñoo ñu tàggat ci loolu, ndax sama wéjur wu jigéen sëñ Mourtada moo ko yar.
Ndeysaan.
Mu yaroo ci biir kër Cheikh Mamadou Mourtada. Bokkoon nag ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati xasida ci biir kër gi.
Ndeysaan.
Ndax bés mi ngi may wax ni mos nañuy jàng bés ci bisu Laylatul qadar, di jàng xasida jës bu sëñ Mourtada toog. Nee na bi ñu àggee ci laylatu mawlidi nabi, laylatu mawlidi yabi, laylatu mawlidi tahabi. Waaw, mu mel ni comme soxna Maguette ni ma la ko waxee rek, clip yi bokk na ci, mën naa ne lii yokku sax sunu carrière fi mel ni nit ñi gën ñoo bàyyi xel.
Popularité, macha Allah.
Parce que tey jii am na ñoo xam ne ni ma la ko waxee tey mënuñu di jàkkaarloo yow chaque jour, mais tey jii vidéo yooyu ngay def da leen di attirer ngir que ñuy xam chaque jour Maba mi fu mu toll. Te ab jàngkat moom li nga nekk te bëgg ko, tey jii lu waaye di def rek ñaan na Yàlla nit ñi xam ko ci.
Macha Allah. Réussir ci, dëgg la.
Donc loolu nag da lay motiver. Ku ci mel ne sunu mama Dieynaba nekk ba France, tamit wax ne du toog journée boo xam ne envoyé ma vocal ak ay terangam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te lan moo ko waral? Mën naa ni émission boo xam ne dama ko def ci benn télé, tey ji mu seetaan ko, sopp ma, ma joxe sama numéro, mu jël ko.
Mu seetaan ko, sopp la ci.
Depuis boobu du toog 2 jours, léeg-léeg mu ñaanal ma ñaan yoo xam ne damay mujj sax dama naan kii boo waxee mu ne man sama doomu xol nga.
Ndeysaan. Wallaay wallaay, ngir jëmmi Seydina Muhammad. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàggul dara am na ku ñuy wax Mohamed Kanté mu Serigne Saliou, maa ngi koy nuyu bu baax, di jàmbaar nag, doon jëfkatu Serigne Saliou, nekk ca diwaanu Amérique, doon gardien nag international.
Ci macha Allah. Ndeysaan. Ndeysaan.
Fan yi ci ginnaaw dama woy Serigne Saliou woyu bees tàq, waaye gis nga ba mu ci jotee Yàlla dogal teraanga yi, mën naa ne bi ma envoyé teraanga man dama tiit.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan, yaa ko moom.
Mu ne ma Serigne Saliou tax ma def.
Dëgg la, macha Allah.
Te ni mu koy defee la ko ñu bari di defee. Bu yàggul ku ñuy wax Thierno Sakhir Diallo, le grand marabout. Thierno Sakhir moom it doon ku Yàlla baaxal. Benn yoon lañu Thierno Sakhir dégg ñuy tàgg yonent bi, mais mu bëgg am ci ñun cofeel, woo ma moom it ba këram.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom Thierno Sakhir.
Jour boobu teraanga yam ma defal, Yàlla dogal na bañ fa jógee, wallaay lazim dama ci am tawfeex yoo xam ne te fi muy nii tey jii émission bi daf ne moon yow émission bi est-ce que du ma ñëw yëmbal seetaan si ko, ndax bëgg gi mu am ci man.
Ndeysaan. Foofu laa lay kiyee, ndax nag jëwriñ Maba dangaa ñëw wax am solo, ndax ku wax jàngkat yi wax teraanga, ku wax jàngkat yi nga xam ne wax dëgg Yàlla seen doole dañuy liggéey, dañuy def yëpp, waaye wàllu bâche, wàllu di dajaloo daa doon daan bokkoon na ci seen carrière. Mu mel nag Maba mat na ay weer weer yëf yi kii lool, ndax suñu gan goog nga xam ne macha Allah ñi ngi ñaan Yàlla mu tàggoo ci jàmm, muy corona gi.
Wallaay doy na waar. Waaw.
Ñëpp ne nañ nag daa laal, ñi naan laal na géwël yi, ñi naan laal na dëkk bi développement, waaye jàngkat yi ñoom nu mu leen laalee?
Waaw soxna Maguette, corona moom li ñuy wax rek avant tout nañ ñaan Yàlla moom mu nangoo ñibbi daal.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, faaw ñu ñaan moom mu nangoo ñibbi, ndax man damaa jàpp ne moom ngan gi mu fi am daa neex ci moom. Loolu nag waa du neex ci kenn.
Te neexul ci ñun baa bi.
Du ma wax jàngkat yi, damay wax ne fi mel nii xam nga loo gis rek dana am ñu gën a laal, ndax jàngkat yi ku ci yorul bërëb boo xam ne yow yaa ngi ko doon daan sa doole di ci sutur la ak néew, même da nga yor bërëb sax, mais bërëb ba nam daan doxee du ko doxee, ndax nit ñi nga xam ne tey demoon nañ ba tënk nit ñi nga xam ne tey jii ñoo war di mën a yori xéewal ngir di mën a ñëw ci bërëb yi ngay daana sa doole, duñ yor doon ñëwee.
Ndeysaan.
Kon laa laal ñëpp, waaye buñ ci boolee nag programme yi nga xam ne Yàlla dafa daan dogal tey boo ci jógee du ma ne yow, mais dafa am ñu topp sa ginnaaw ñoo xam ne seen wërsëg Yàlla ci yow la ko jaar.
Dëgg la, dëgg la. Entreprise la jaarale, entreprise la.
Ñëpp dañuy dem ba wax dëgg Yàlla day doy waar lool.
Dëgg la.
Da nga ciy xool nit di ñaan Yàlla yow Yàlla xëy joxoon la ay xéewal ba nga mën leen koo dimbali, ndax mbir mi ku ne tarul rek wax dëgg Yàlla dangaa waxee sa nafsu rek.
Ndeysaan, ba nga mën leen, wallaay wallaay ndeysaan. Dëgg la, macha Allah.
Donc dañuy ñaan ndax tamit di lancer message, parce que ndimbal yooyu nga déggoon ñu naan nguur gi dugal na ko, bëriwaan na ñoo xam ne tey ñu ngi ci lieu boo xam ne xam nga ñun suñu lieu moom musical la.
Yàlla na fi jóge daal. Dëgg la.
Ku ci mel ne Maba, damay wax ne 2014 la inscrit woon SODAV bi muy tudd BSDA.
Mais tey bi ñu waxee joxe ay formulaire, expliqué dañ koy remplir ngir ndimbal yi. Ba tey jii du ci kenn koo xam ne wàllu ñu nekk ñun da ngay jàpp ne reconnaître wuñu.
Yëngu ci sa bopp.
Waaw, xëy na musiciens yi jot nañ moom, ñun jàppee musiciens, mais ñun lu ñu yor xëy na musique la.
Te jaar ngeen fa ngeen war a jaar aussi.
Waaw, jaar nañ fi ñu war a jaar, parce que man li ma koy waxee rek, dama yàgg am gëm-gëm ci li ma ne.
Macha Allah.
Ba ma defee sama premier album laa dem man BSDA la tuddoon ci jamono jooju. Mais jamono jooju ñu ngi koy wax SODAV.
SODAV.
Inscrire comme ñëpp, jënd hologramme comme ni ñu ko doon defee.
Dëgg la.
Mais ba tey jii may wax ak yow, Defuñu benn réaction ci mbir mi.
Gisu leen dara. Kon mi ngi noonu. Kon nag ñi nga xam ne loolu la wax rek, mooy ñoom lañ war a def ci bi nga xamee ñi ngi def milieu bi ñu nekk. Ñoom wàccoo nañ lépp loo xam ne seen devoir la. Kon ñoom def nañ ko. Kon nag ngal la yéen ñi nga xam ne aussi yéen yor wàllu googu aussi, geesu leen ñoom li nga xam ne moo di seen droit, ñu delloo leen ko ci dem gën a yellee, ndax ay ndaw lañ te liñ war a ne rek lañ ne. Kon it lu ñu war a jot rek, incha Allah dañ ko war a teg seen loxo. Waaye Maba, mu mel ne dañoo am benn rubrique boo xam ne fuñ jëm la tudd. Fuñ jëm nag, bu ñëwee seet si la yow bi di jàngkat bi, day am fu ñuy ànd ak yow jëm fa. Waaye loolu ñoo koy tànn, te dafa am koo xam ne dañuy dégg lu bari su ma ñëwee say spectacle dama koy dégg turam. Fu ma fu say way dama si faral di dégg turam. Tey nag moom laa bëgg ñu bettee ko, seeti ko, muy sa soppe, muy jëwriñ Cheikh Bara borom def gis. Moom daal laa bëggoon tey nag bu ko defee ci suñu rubrique bu mag boobu di fuñ jëm, ñu daal di daw seeti ko, daal di daal nga bëgg nag suñ ko seeti jee rek nga bëggalal ñu ko ci li nga xam ne moom lay bëggalee. Kon sans plus tarder, yéen ñi nga xam ne yéen suñu mbokki internet rek, dañuy ànd ak Maba mu Serigne Fallou daal di dem nag seeti kooku nga xam ne moo di Serigne Bara Ndiaye borom def gis ci suñu rubrique bu mag boobu di fuñ jëm. Kon nag ay ci leen ñu ànd dem seeti ko.
Kon li leer a leer, xol yi yaa ci ne, li wóor a wóor, xol yi yaa ci ne. Sëriñ Saaliwu borom jannatu. Kon lu cant rëy rëy yow yaa ko moom, lu màgg màgg yaay borom. Bilaay Baay Saal sunu borom. Ba joola joole manaalu xew nga dem ba ñibbi nga. Abli widaada qul muraada yaa man afaada bila kiraaye habli burura xini qarura habdan surura likulli raaye watu qilaami wa mat kalaami bila malaami wala tiraay sadi lisaani nawir janaani safi amani wazid baraay safata dayra liqutta mayra faltak bi jawra liman yuraay anti qiyali min ad-dalali wa bil halali qali sarai qili taba qul kitaba wa bal mataba ya zastirai ya khayra rabbi khairil murabi tayata qalbi ba'da ibtidai salli wa sallim ala al-mutammim wa kullu yasim bila intihai amina mooy yaayam Mamadu yoneen ñëw na Abdalaay mooy sa baay Amina mooy yaayam Mamadu yoneen ñëw na xayaaru aalamiina Mamadu yoneen ñëw na.
Yonent ñëw na.
Xayaarul aalamiina Mamadu Yonent ñëw na.
Ku nu bind yaa ko gën, ku nu bind yaa ko man, yaay xayru naas.
Waaw wallaay.
Yonent ñëw na.
Yonent ñëw na. Xayaarul aalamiina Mamadu Yonent ñëw
Waaw waaw waaw. Way leen sëñ Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Darou Assane Ndiaye sama ki kenn la.
na. Wallaay.
Yonent ñëw na, Yonent ñëw na.
Xayaarul aalamiina Mamadu Yonent ñëw na.
Nabi lay lay la la Mamadu Yonent ñëw na.
Yonent ñëw laay lay la la Mamadu Yonent ñëw na.
Ku nu bind yaa ko gën, ku nu bind yaa ko man, xayru naas. Yonent ñëw na. Sëñ Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ci sama waa jaa ngi nii, ki kenn la. Sama waa jaa ngi nii. Nurun azimun qad yara di xusoorun qaysara man kaana fi umil qura xayru naas. Yonent ñëw na. Huwa alladi baqa siwa min albaraya bil huda qad abada kadu sama fi atikal muasami. Yonent ñëw na. Lay lay la la newuloonu naqe mbaay Mamadu Yonent ñëw na.
Waaw kay mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi seetaan à travers 3G, ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee nag, ngeen nekk seen émission bu mag boobu di Ëttu Ndaanaan yi. Ëttu Ndaanaan yi nag tey mu dalaloon ko nga xam ne moo di jëwriñ Maba Ngom bu Serigne Fallou. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak moom nag, ñu ñëw si rubrique bi nga xam ne mooy fu nu jëm. Fu nu jëm nag tey, noonu ñu leen ko waxee woon, dafa am kenn koo xam ne dañ ko tànn ci moom, muy koo xam ne léeg-léeg luñ dégg Maba dégg ko ci, léeg-léeg turam dañ koy bëri luñ koy dégg ci Maba, dañ koy bëri luñ koy dégg ci askan wi, ba tax na ñu tànnoon ko nag daal di koy ñëw seet si fii. Kooku ñu seet si woon nag di fu nu jëm. Bi ñëwee ci kër gi nag, macha allah, xol yëpp sedd na, xel yëpp dal na, macha allah, ndax ñëw nañ ci kër gi fekk ko fi, waaye nag macha allah fekk fi mbooloo moo xam ne takku na, fekk fi ay jànkatu xasida, fekk fi ay taalibe, fekk fi ay wëllëre, macha allah. Ci kaw loolu rek buñ ko di seetloo rek dinañ xam ne xëy na kiñ seet si moom ci boppam rek, waxuma la Maba mi ñu àndal, waaye moom mi nga xam ne seet si nañ ko, macha allah, ndaanaan la ci lislaam. Kon loolu dañ ciy am tawfeexu sëriñ bi, ñuy gërëmaat yàlla bu baax a baax ci loolu mu ngi tombale ak moom, ndax mënoon nañ dem feneen fekk fa leneen, waaye ndokk yàlla bi nga xamee ni biñ ñëwee fii ci kër mit lii lañ fi fekk. Kon Maba moom it ñu ngi koy gërëmaat baax, ndax dégg gu ñuy dégg turam ak luñ bëri lu ñuy dégg lu muy def ci lu baax yell na, ndax ndegam ñeneen ñi nekk ci leneen ñoo osé di fësal lañ yor, kon ku am ku baax it yàlla na nga fësal ko. Kon macha allah tey nag ci rubrique boobu nga xam ne moo di fu ñu jëm ci ëttu ndaanaan tey dañoo ñëwoon seet si nag kooku nga xam ne moo di Serigne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, macha allah, moom lañ seet si woon. Waaye laataa ñoo sori rek, macha allah, ginnaaw bi ñu ko nuyoo mbooloo mi fi nekk yëpp, gërëmaat Maba aussi ci noonu nga xam ne dugg si na ko ci loolu nga xam ne way na ko fi, macha allah, duñ def lu dul rek àndandoo mbokki internet yi daal di koy nuyu, daal di koy ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jëriñ Cheikh Bara, ñu ngi lay ziare.
Waaw, salaamaaleykum. Ñoo ngi lay fay bu baax soxna si, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Maba Ngom ak ñi mu àndal ñëpp ak waa télé bi ngeen àndal.
Macha allah, mu mel ne tey Baye Cheikh Bara dañoo ànd rek Maba si ginnaaw bi nga xamee ne aussi ñuy dégg si carrière am, ndaxte lu ci bëri ay événement am dañ ciy ànd ak moom, lu ci bëri ñu ciy dégg sa tur, macha allah. Mu mel ne ci dégg bi nga xam ne dañ koy faral di dégg sa tur tax ñu tànn la ñëw seet si la tey. Suñ la doon wax tuuti sa diggante ak Maba, loo ñuy wax?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa, xalifa général de Mouride, mu yàgg fi te wér.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Sidi El Muxtar. Di siyaaraat bu baax suñ mbokki taalibe yi fi teew yépp. Di nuyuwaat bu baax jëmm ji nga xam ne moom nga àndal ñëw fi tey, muy sëñ Maba Ngom. Di koo xam ne ab jànkatu xasaayit la bu mag fii ci Sénégal, rawatina ci tariixa bi ñuy wax murit, waaye itam ci xaadir yi ak fépp daal. Maanaam daanaka daal international la boo xamante ne ci fépp fu lislaam di woote rek, Dafay yëngatu. Waaye nag di suñu féete ñun murid yi. Ndax damay dégg ñu waxkat yi géwël yi kalaasu sëñ Seex géwël gi ñooy wax ne aw nag day am genn gétt am genn kër.
Ndeysaan.
Waaye am meewam moom mën naa wër àdduna.
Dëgg la.
Loolu nag daanaka xam naa moom moo koy def.
Ndeysaan.
Waaye nga may ma nag ma nuyu ñi nga xamante ne ay jàngkati xasaayit la te Yàlla dafa dogal sax bis bi ñun dafa dugg rek. Gis nga leen ñu dugg si muy sëñ Saaliwu Sekk mais jàngkatu xasaayit bu mag ak sëñ Balla àll kan ak Madak Gàkku ak sëñ Moustapha Thiam ma la ñu fekk si ak sëñ Xaadim Mbay ak Buur Géwël ak ñi ñu fekk ñëpp, ndax ñun moom ay murit lañ.
Ndeysaan ñu dugg macha allah. Àllakan àllakan jëriñ ma ndàkkaaku. Macha allah. Dëgg la.
Sëñ Tuubaa dong la ñuy dund guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Ndeysaan.
Foo ñu fekk daanaka ci lii rek lañ nekk.
Ndeysaan.
Waaw, buñ toog di waxtaan ci sëñ Tuubaa ñi ngi toog di jàngi xasaayit ak yooyu. Moo tax gis nga diir bu gàtt bi nga fi gis rek daje nga fekk ñii ñëpp, te ñoom sax yëgoowuñu woon sëñ Maba dinañ fi ñëw.
Ndeysaan. Dëgg la wallaay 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 ndeysaan.
Waaw, bu dee sëñ Maba nag sama wëllëre rek moom mi ngi bëgg a yàgg, ndax ab ànd moom daanaka bu defee 10 at rek ak yàgg ma ngi cee bëgg a am.
Dëgg la. Dëgg la.
Te maa ngi moom ba ñu xamante ak léegi yàgg a jëflante ëpp na 10 at.
Dëgg la.
Loolu nag kon yaakaar naa loolu nga laajoon.
Ndeysaan loolu lañu laajoon.
Waaw.
Waaye ba tey ginnaaw loolu comme ni nga ko waxee ñuy siyaar baax jëwriñ Mandak Gàkku, di siyaar baax suñu jëwriñ bopp Baye Allakan, waaye di siyaar baax Serigne Saliou Seck ci njàng mu am solo mi ak ndokk Mam Xaadim it ñu ngi koy siyaar baax mbay yaaram. Tey mu mel ne toll nañ jamono joo xam ne ndaw ñu aussi war nañ leen a dimbaliwaat, waaye ndaw yi aussi war nañ leen a waxaat lu bëree bëri pour ñu mën a dellusiwaat. Ban message nga mën a lancer ndaw ñi nga xam ne macha allah jamono ji ittewoo nañ ko?
Waaw, ndaw ñi de moom liñ leen mën a lancer bari na, waaye du doon sax ab tegtal bu ñu leen di jox ñu koy làmb fenn, mais dañ leen di joxañ ay jëmm yoo xam ne buñ xoolee gis leen, buñ làmbee daj leen, dañ mel niñ war a mel. Loolu ndaw lu mën a doon boo ko joxañee ku mel noonu dana ko topp. Te secteur boo mën a dem rek, ndax doo fekk ki nga xamante ne xëy na ci musique la wekk carrière am, nga dem di ko joxoñ koo xam ne ci tailleur la wekk carrière am. Loolu du noonu.
Ndeysaan dëgg la.
Am na ñoo xam ne politique ci lañ wekk seen carrière, ci lañ war a def li ñuy def. Am na ñoo xam ne jàng ci lañ war a wekk seen carrière. Am na ñoo xam ne leneen ak leneen. Waaye lu mu ci mën a doon rek, boo ko seetee, bu dee ci ñun murid yi, am nañ koo xam ne kilifa lay doon ci sëñ Tuubaa, mel na mu war a mel. Am na koo xamante ne ab jànkatu xasaayit la, mel na mu war a mel. Ndax sëñ Maba mii ab exemple la ci lii mu nekk, ci yaram ak teggiinam ak njàmbaaram.
Dëgg la. Macha allah.
Bu dee yar bi, loolu moom mag ñi ko xam ñëpp a bokk xam ne moom ko yarul.
Dëgg la ndeysaan.
Teggiin defe naa moom la tubaab di wax diplomatie, mooy mën a jëflanteeg doomu aadama.
Ndeysaan. Ñëpp.
Parce que ñoom jàngkat yi loolu dafa am, mas naa koy wax naa ko benn jàngkat bu yàggut fan yi muy sëñ Xaadim Kebe, ma ne ko yéen am na ñoo xam ne mën nañoo kott micro di jàng, nga gis leen bëgg leen lool ba dem ba mënatoo leen a muñ, nga def ay yitte ba gis leen, boo toogee ak ñoom dootuñu la neexati.
Ndeysaan. Daal di bàyyi. Ndeysaan dëgg la.
Nga xam ne mën nga leen di consommer seenum njàng, waaye mënoo jëflanteeg ñoom. Loolu nag li koy def mooy manqué li ñuy wax diplomatie.
Ndeysaan.
Loolu nag moom wax dëgg Yàlla am na ko, ndax ku am teggin la ci li muy jëflante ak boo dee kilifa ak koo mën a doon rek, xam na wan yoon lay jaar pour jëflante ak yow.
Macha allah.
Ndax maag moom ñu ngi bëgg a yàgg, xam naa ko.
Macha allah. Ndeysaan ndeysaan. Mu mel ne comme noonu nga ko waxee rek, ñuy dégg ne aussi ne ci wàllu ñaan ku koy taxaw nga am it ñu koy wax, ndax mbir moom bu xasee ba am rek daanaka ñi nga xam dañuy seetaan te ittewoo loolu it dañ leen si laabiire.
Waaw.
Mu mel ne dañuy faral di wax ne di nga koy taxaw ci ñaan, mu mel ne ñaan yooyu aussi képp koo xam ne bëgg na ko it mën naa ñëw fii.
Waaw, Maba dinaa ko ñaanal de, waaye nag du man dong koy ñaan, wax dëgg Yàlla, ndax xaritu ñépp la.
Dëgg la ndeysaan dëgg la.
Xëy na te Yàlla dogal mu tànn ma rek, loolu lam ci jublu xam na ko, waaye Maba ku baax ci Sénégal gii xaritam nga, danga koy ñaanal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu moom mooy dëgg. Man bi ma koy xam dama ko seetaan ci télé muy jàng, Njàng mi neex lool ba mënuma koo muñ.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ci laa wut am numéro ba ma gis Xaadim Bamba, ma ne ko boole ma ak Mabba, ku ñuy wax Mabba Ngom, xam nga ko?
Ndeysaan.
Mu ne ma xam naa ko bu baax. Ma ne ko fexeel ma gis ko, dama ko njàngam.
Ndeysaan. Ndeysaan, macha allah.
Ci loolu lañ xamante. Waaye terewul it nag du ma ne la dama maa koy ñaanal, du ma ne la ñaanaluma ko, ndax man danaa ko ñaanal.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ndax nit boo ko bëggee te yéene ko jàmm, li la Yàlla jox mooy ay li nga am ci xam-xam ak tuut, danga ko ci yéene li nga mën. Waaye nag ñëpp a koy ñaanal nag.
Dëgg la.
Waaw, ndax néew na nit ku nekk ci yoonu murit wi koo xam ne am lantewul ak moom, muy kilifa yi ñu gën a mag ak yi nga xam ne ñi ñooy nekk tuut tànk comme man, yooyu ñoom ñëpp dañ koy ñaanal.
Ndeysaan. Dëgg la.
Loolu moom la Yàlla def.
Macha allah.
Waaw, su yàkkamtiwul te dox ni muy doxe, bu soobee Yàlla li mu bëgg dana ko am, ndax mi ngi ci kaw aw yoon.
Incha allah, incha allah. Ndeysaan.
Waaw.
Waaw kay, mi ngi noonu mbokki internet yi nga xam ne yéen ngi seetaan Maba, ginnaaw loolu nga xam ne dégg nañ sëñ Cheikh Bara wax ko, macha allah, mu di kàddu yi seede nga xam ne tey jii moom lañ tànnoon ci émission boobu, maanaam ñu ñëwoon nag tey seet si ko fu mu jëm, ñu ñëwoon fekk si ko fii ci këram, fekkaale fi nit ñi. Sa kàddu gu mujj ak lan ngay tàggatoo mbokki internet yi?
Waaw, kàddu yi cant rek ak ngërëm ak kàddu yoo xam ne kàddu yu mbégte lay doon. Li ci jiitu mooy moom jëmmam ji toog, xëy na lu ci bari du ko leeral, waaye moom ci zaahir ak baatin la ñuy taxaw.
Ndeysaan. Dëgg la.
Tey ni mu ko waxee Maba Ngom, damay wax ne àdduna ñi nga xam ne am lante ña ak ñoom ñëpp sëriñ bee tax. Ku ko dégg ak foo mën a nekk muy tagg yonent bi di jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, Yàlla mooy dogal loolu nga am ci moom cofeel. Waaye wolof day wax ne ragal féete day xañe cër. Li waral ma taamu ñëw seet si ko moom li nga ma waxee, ndax xëy na loolu yow yaa ko déggal sa bopp ba tax nga am yëg-yëg. Kon li tax ma am ci mbégte mooy Cheikh Bara yemul ci Maba, mais képp koo xam ne rek Maba xam na ko ba boole ko sëñ Bara, dana ko téye ba téye woon sax moom day mujj sax kawe njort ci ni ma ko fi indi.
Macha allah, choix boobu dinañ la waxaat li tax ñu def ko moom. Li tax ñu def choix boobu mooy bëri na say spectacle yoo xam ne bokk naa ci ñu koy présenté, te la plupart aussi ñi nga xam ne ñoo ngi soutenir turam day feeñ ci liste boobu lee. À chaque fois boo ñu koy jox dañuy gis turam di ci reflété, say way dañuy dégg turam di ci reflété. Kon kooku ku ko dégg ci yow war a xam ne ku baax la. Loolu moo tax macha allah ñu choisir jëmm ci moom, macha allah.
Waaw, loolu beneen mbégte li jëm ci sama mag yi nga xam ne fekk si nañ leen fi, am ñoo xam ne fi lañ leen fekk, am ñoo xam ne fi la ñu fekk. Yaakaar naa sànq bi ñuy tàmbali fële ci yëmbal émission bi, bi nga may laaj ci sama carrière, yaakaar naa ni jëmm ji ma doon tudd dañuy wax rek wax ju ci doon seede la, muy sëñ Alla Kane mii.
Sëñ Alla Kane
Maa ngi koy tudd sànq ginnaaw bu ñu génnee ci daara ji, moom la ñu Yàlla boole ñu ànd ak moom ci njàng.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla dogal mu ñëw seede, ndax lii ab seede la rek, ndax ñoom xamuñu ne woon sax tey am na lu yëg-yëgu ñëw ci seet sëñ Bara.
Dëgg la.
Waaye li may wax ci ak mbaaxam daanaka lii firnde la ci moom.
Dëgg la.
Boo ñu woon ay xaritam seetal jàngkat
Ndeysaan, macha allah.
li ñuy wax ndawalu guddi la, ku daj da ngay jàpp ne yow rek a daj.
Macha allah.
Waaye li mu wax sànq ne suñu kóllëre daanaka ëpp na 10 at, maa koy seerewaat muy ci émission boo xam ne concours la woon sax la ñuy wax, bu ñu doon def ci benn télé. Yaakaar naa ne maa ngi la koy wax sànq ci biir, mën naa ne ci la ñu gisoon di ñu ñaanal ci loo xam ne yëguñu ko ba jokkoo ak moom am.
Dëgg la. Dëgg la.
Ginnaaw bu ñu jokkoo ak léegi mën naa ne indil naa ko fi nit ku nekk ci ñoo xam ne dañoo tawat, bu ñëwee maanaam da leen di fat ba noppi, au lieu que tey ñu yëkkati teraanga def jox leen, sama jëmm tax mu ne leen kii ku fi indi man maa la war a jox paas ngay dellu.
Ndeysaan. Dëgg la. Ci. Ndeysaan, macha allah. Ndeysaan. Wallaay wallaay ndeysaan.
Kon loolu man ta weesu li ngay wax rek laay tënk.
Dëgg la, dëgg la.
Bëriwaat na ci jànkat yoo xam ne xam lan teg moom wala ñuy communiquer, Yàlla ci sama jëmm la ko jaar.
Dëgg la.
Mu dee dégg yoo xam ne dama ci am mbégte, moom nee naa raglu maa ñëw ci moom waxtu wu ne nag ndax ni ma jàppale.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Kon mbégte li yaatu na lool, di ko sant, waaye di sant bu baax a baax nag ñi fi fekk si, ñi nga xam ne saa boo ñëwee di seet sëñ bi ñoom nga fi fekk.
Dëgg la, macha allah.
Waaw, jiital ci nag soxnaam su baax si, soxna Kati, moom it bëgguñu lool.
Ndeysaan.
Waaye gaa yi nga xam ne fu sëñ bi mënta joti sax ñoom lay yabal, képp kuy ñëwit ñoo lay dalal. Gis ngeen bi ñu ñëwee ni ñu accueillir, wax dëgg Yàlla ñooñu jiital ko sëñ Fallou, ñoom maam Cheikh ak ñëpp rek, dañ leen di sant bu baax a baax.
Macha allah. Ndeysaan.
Xam naa di sant waa 3G ndax wax dëgg Yàlla ñoom it lii sëñ Bara télé bi bëgg naa nga ñaanal ñu Ndax tey jii premier numéro mooy sama émission tey.
Ndeysaan.
Bëgg naa nag bu ñu fi jógee yokk ba yëg ko, ñu bokk ci télé yi nga xam ne tey jii ëllëg dañ leen di tudd balaa yàgg dara. Bëgg naa nga ñaanal leen bu baax a baax, di wax ne kontaan nañu, di sant baax suñu xarit bi nga xam ne ñoo ànd, ndax sama place la ñëw, ma ne ko dama am émission te mu doon jàngkat bu mag nag, du ma nangu ko dàq jàng, mais cëram yëpp daf koo tëxëñ ànd ak man. Bi ñu ñëw fi ñoo ànd, muy sëñ Xaadim Mbay nii, di ko sant bu baax. Tey sant kilifa diine, kilifa aada yëpp, fu waaye nekk daal day dégg Maba Ngom, nga yëg ko ñàkk koo yëg, jàppal ne sama xol moom yaa ngi ci, te maa ngi lay ziar di la ñaanal bu baax a baax, di wax yéen a baax, jërë ngeen jëf.
Kon nag mu ngi noonu kàddu yi nga xam ne macha Allah jooju Maba Ngom mu Sëriñ Fallou wax na ko pour ñu yëkkatee ko jotaay bi, macha Allah. Xanaa ñun tamit rek duñu wax lu ñuy gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm ju sax daal, macha Allah. Encore une fois nag ñu ñaanal bu baax a baax monsieur Cheikh Bara Niang mi nga xam ne fekk si nañ ko fi, macha Allah, ci accueil beeg ci lépp rek, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal moom it, Yàlla ko Yàlla gën a bàyyi xelam, Yàlla ko Yàlla gën a bàyyi fanam gudd lool, macha Allah. Ndax li may faral di wax rek, ay jëmm yu mel ne moom saa su ne dañ leen di bëgg a wane, dañ leen di bëgg a fësal, ndax donte que su doon gis daal sax baax na, ndax tamit dina tax ay nit roy ci loolu. Kon ndokk Yàlla bi nga xamee ne li muy def Yàlla rek a tax. Kon nag mi ngi noonu, Cheikh Bara lañ seet si woon tey, ñu gërëm ko, waaye ñuy gërëm mbokki internet yi nga xam ne yëpp yéen a ngi topp à travers 3G, ñi fi fekk ñëpp aussi gërëm nañ leen, di wax ne mi ngi noonu ëttu ndaanaan yi la, danañ dem kër murid bi, danañ dem kër Tijaan, Xaadir, Laayeen, képp koo xam ne rek da ngay tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dinañ la fekk fa nga nekk, waxtaan ak yow, waaye ànd ak yow gunge la, gis koo xam ne aussi day taxaw ci sa carrière, ñu ànd ak yow daal di koy seeti, nga taggal ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag mi ngi noonu, ci caméra ba àndoon ci ak Abdou Aziz, àndoon ci ak Ziko Maam Lamp. Kon ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax, di gërëm waa Yëmbal yëpp, waaye di gërëm bu baax a baax Serigne Cheikh Bara encore une fois, Maba, ñu ngi lay gërëmaat bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla dogal jàmm.